Asalaamaaleykum mbokk yi Nassirou TV, ñu ngi leen di nuyu, amaan mbégte jàkkaarloo ak yéen tey. Ñu nekk ci émission bi ñu tuddee alxaqu yu xaalu, maanaam dëgg mooy mujj ba faaw. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax ne foo leen mën di nekk dee leen wax dëgg. Yàlla wax ci alxuraan ne wa qul jaa alxaq wa saxaqal baatil innal baatila kaana sahuqan. Yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, deel wax dëgg, wax leen ne leen dëgg ñëw na te dëgg mooy mujj, te su dëgg ñëwee itam lépp lu nekkoon ay caaxaan daf ko fi jëlee. Innal baatila kaana sahuqan. Mbokk yi, tey ñu am mbégte ci jataay bi dalal ci kenn mu nekk suñu xarit, nekk nag suñu lépp, ñu bokk fu ñu dëkk, muy monsieur Omar Ndiaye Angloman. Monsieur Omar Ndiaye Angloman nekk koo xam ne kenn la ci président Macky Sall, te dinañ ci ñëw. Waaye monsieur Omar Ndiaye Angloman nekk membre fondateur APR depuis Dekkal Ngor ci Mbacké. Monsieur Omar Ndiaye Angloman itam di liggéeyee ci cabinet président de la République ci jamono ji ñu nekk. Waaye monsieur Omar Ndiaye Angloman nekk doomu Mbacké itam nag, nekk fa koo xam ne yàgg na fa def ay jaloore, bëri na lu mu def ci Mbacké laata politique di xew, laata 2012, ndax yaakaar naa ci mouvement navétane def na ci jaloore, loola danañ ci ñëw. Nekk itam bokk ci famille bu baax, bu responsable ci Mbacké. Su ko defee danañ seq moom ay point, ñu bàyyi ko mu nuyoo, ñu continuer suñu waxtaan. Kon monsieur Omar Ndiaye Angloman, ñu ngi lay nuyu, nga nuyu télé bi nga xam ne mooy Nassirou TV.
Imaam, maa ngi lay nuyu, di nuyu waa Nassirou TV, di am mbégte, contentement bu mag ci dalal gi ngeen ma dalal tey, di am tam mbégte ak contentement bu mag ci Nassirou TV encore pour ñu mën a waxtaane ci wàllu réew mi, comme ni nga ko waxee, waxtaan tam ci communication commune de Mbacké, comme ni ko sa xarit ba daan waxtaane, Sidy Lamine Niass, mu ni diine ak jamono. Parce que boo xoolee maanaam l'islam, diine, maanaam politique, maanaam diine la ak jamono, maanaam du lu bon. Kon tey bu ma ñëwee fii nga dalal ma, di nitu l'islam tam, di nit ku responsable yow tam, ak sama rakk ji baax ji taxaw fii tey, Seexuna. Kon maa ngi ñaan daal émission bi nekk émission boo xamante ni nii, wax dëgg Yàlla, émission bu mucc ayib lay doon. Émission la boo xamante itam, émission boo xamante ni àdduna bépp bu ñu ko dégloo dinañ ci am mbégte, contentement mu mag.
Jërëjëf monsieur Omar Ndiaye Angloman. Dañuy wax rek ne ñu bari danañ ma yóbbante di ma woone ma sa xarit bi de namoon nañ ko te gëj nañ koy gis. Loolu ay yóbbante la yu bari yoo xam ne ay téléphone jot naa ko ci. Su ko defee nga bokk ci ñi nga xam ne ñoo sos parti APR ci département bu Mbacké. Ñu xam la ci jamono jooju, nga xeex ci nag xeex bu mat sëkk ba Yàlla dogal président Macky Sall jot réew mi 2012. Waaye 2009, jamono boobu mi ngi nekk, amaguñ, waxaguñu APR, mais Dekkal Ngor la woon. Ci jamono jooju, loolu ñu ci mën a fàttali ci combat yooyu nga xam ne yaa ngi ko doon mane, te boobu ñëpp ñi ngi nekkoon PDS, waaye ni yow rek lañ xamoon ci APR.
Waaw, loolu xam nga imaam, àdduna lépp ngëm-ngëm la. Parce que politique, man dama koy wax, politique du métier. Politique pour defar sa gox la ak defar sa réew ak taxaw sa askan. Léegi nag xaw na changé ba nit ñi def ko métier, maanaam di ci wut ay teraangaak di ci wut yenn maanaam bunt yi xéwal yeeg yooyu, mais politique moom pour taxawu askan wi la. Man li ma dugal ci politique, président Macky Sall day suma xarit. Yàlla dogal mu am nekkoon biir PDS, liggéeyoon fa liggéey bu am solo, moom ak papaam maître Ablaye Wade. Ablaye Wade def ci moom ay seede yu rafet bi waajuram gaañoo, mu ni il est efficace, ni mu ko tagge woon, mu wax ni ay qualité président Macky Sall ba pare nii mos naa xaal yépp, mais premier ministre bu mel ni président Macky Sall musuma ko am. Mu jaar Assemblée nationale liggéey ko, Nekk ministre de l'Intérieur, liggéey fa. Nekk premier ministre bu Sénégal, liggéey ko. Nekk ministre des Mines, liggéey ko. Nekk maire Fatick, liggéey ko. Di nit boo xamante ni, par exemple, waxuma sax Sénégal, mais àdduna moo amoon, moo am ci moom yaakaar. Biñ demee nag ba ñu gis ni maanaam Ablaye Wade ci côté politique, gars yi bundu xaaltaal nañ ko, dàq ko dàqinu xaw a doy waar assemblée. Donc ci laa nag dugg nag, maanaam xam ni kii buñ ko jàppalee mën na defar réew mi, parce que fonction yi mu jaar yëpp defar na ko. Kon man damay engagé wu pour jàppale ko pour mu defar réew mi. Buy defar réew mi itam, ma amaale ci occasion département bi ma dëkk ak commune bi ma dëkk mu defaraale ko. Kon engagement boobu moo ma dugaloon man ma ànd ak président Macky Sall, nekkoon mandataire Dekkal Ngor dans 2009. Ma nekkoon mandataire u APR, i bëggee nekk mandataire coalition Soppi, Pa Baxaw Fall nekk mandataire Benno Tanor, réew mi Idrissa Seck Ñaamuse nekk mandataire bi. Ñoom ñëpp ñoo ngi àllaaxira, yàlla na leen Yàlla xare àjjana. Donc ma am 4000 voix ak 9 conseils. Listu Iba Gueye, yaa Moussa Sakho, Amadou Fall Naïda, Penda Saga Diop, ay député, 6000 voix la ñu am, am 4000 voix ak 9 conseils, jël deuxième. Kon loolu lu rëy la woon. Yàlla def ñu ñëw tam ànd ak président xeex ba 2012, ñu gagné département Mbacké, gagné commune bi, perte Touba. Commune de Mbacké dañ koo gagné premier tour, gagné ko deuxième tour. Kon doon nañu woteel président. Donc ci vision bu rëy bi mu am nag ci lim liggéeyal Sénégal, nga xam ni kenn mënut a wax, mënut a wax te néew mënoo wax réalisation président Macky Sall ak nu mu tuddati bourse familiale yi ak lim fi créé. Mbacké boo demee tey, Ila Touba 416 milliards mu defal ko le département de Mbacké, defal ko Sénégal. Parce que léeg-léeg sax dañ naan Ila Touba Touba, mais Ila Touba bi Sénégal la, parce que da ngay fay jaar dem Fuuta, dem Linguère, dem partout, yemul Touba kese. Maanaam yoon la woo xamante ni nii li muy mën a indi ci économie réew mi ak département Mbacké ak Touba dafa am solo. Donc boo demee Diourbel, la même chose, fa nga jànge, lam fa def ci Senghor ba ci Abdou Diouf, réalisation yi président Macky Sall defal Malick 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 Malick, sama frère Malick Fall maire, mos fa am. Boo ñëwee Mbacké, la même chose, lam defal maire sortant bi Abdou Mbacké Ndaw, wax na ko ba chantier yam fa bàyyi nii nii itam, loolu amagul Mbacké. May wax ni loolu moo ma dugaloon ci AP, ci politique. Mais man politique moom, li may wax toujours, man imam bi ma ciy dugg, wax dëgg Yàlla, engagé wu ma rek pour damay dugg ci politique man pour émerger, pour am xaalis, pour kii. Man li ma ci dugaloon rek mooy sama gox na am lu mu war a am, réew mi itam na changé. Réew mi itam, ki ma àndaloon di xeex ba mu jot ci réew mi, man tey fu ma mën a taxaw mën naa wax gàcce ngaalaama, parce que la ma xeexoon ba mu jot ci réew mi, maanaam am na loo xam ni defal na ko réew mi loo xam ni amu fi woon. Boo xoolee tey TER bi, boo xoolee tey réalisation yi mu def ci Ndakaaru, loolu tey jii bilan Macky Sall bu mu def ci Sénégal, man Angloma dama cee bokk, ndax dama ànd ak moom depuis Dekkal Ngor, xeexal ko tam ba indi ko ci pouvoir bi, won ni kat produit bu baax la, nañ ko fal, nañ ko fal, nañ fal ko. Kon tey bu demee réaliser, maanaam réew mi demee nii, kon déjà man ndamam la, waaye suma ndam la donc.
Gis nañ ne yaay ki ñu njëkk a fal ci li ñu gis ci département bu Mbacké, ci décret président ngay nekk ci cabinet am foofu. Loolu itam ban mbégte ak yëg-yëg boo ci am?
Waaw, xam nga président dafa nekk li ma lay wax toujours, c'est-à-dire homme de vision la. Beneen bi mooy tey nit koo jël dugal ko sa biir kër, yóbbu ko ba néeg bi ngay tëdd, ngeen koy bokk, defe naa ku dul sa nit doo ko def loolu, ndax cabinet présidence du fi caaxaan. Président du fa dugal ku dul homme de confiance am. Donc ni ma àndee woon ak moom depuis Dekkal Gor, lu baree bari nag traversé sama kaw, parce que boobu laa Wade bi ci régime bi xaalis am lu ne proposé nañ ma ko pour ma bàyyi APR dem PDS transhumé. Mais man comme ay xaalis dugalu ma woon ci politique, li ma gëmoon mooy kii bu ñu ko jàppalee dina defar réew mi. Moo tax ma taxaw fu ma taxaw ba tey mu ñëw ci pouvoir bi. Donc nit ku mel noonu nag am ci yow maanaam cofeel googu, am ci yow tam wóolute googu, donc kooku dugal ko ci sa biir cabinet wàññiwul dara, ndax leer na ni la bu la fa defaralul du la fa yàq, ndax ki nga xam ne bi dara amul wóoru la, bi dara ñëwul bàyyiwu la, kooku même boo demee ba yor dara, boo ko dugalee ci la nga yor, bu la ko defarul du la ko yàqale. Donc looloo moo taxoon moom tam mu wane ngor. Loolu rek message la rek booy wane ni kii ma dugal sama cabinet sama xarita, Nit ku ma xam la, ndax nee naa la président du tâtonner mukk di dugal ci cabinet bi wax dëgg Yàlla ku mu xamul. Waaw, kon dafay wone foofu rek ni maanaam nitam laa, te itam am na lu ma ko mënal ci côté am, mu fab ma teg ma ci wetam.
Gis nañ élection yi nga xam ne moo fi jaar yépp ci département Mbacké, yaay nekk directeur campagne bi presque. Combat yi gën a métti ci département Mbacké, daanaka mën naa laa wax ne yow lañ daan séen. Beneen bi aussi ci yi fi jaar yépp, muy présidentiel, muy local yi jàll, waxuma yi ko jiitu ak législatif yeeg yépp, ba ci jamono ñoom Serigne Galas Kaltoom, tout ñëpp ci sa ginnaaw lañ doon rangé wu, ngay jàkkaarloo askan wi, di wax ak ñoom, di jàkkaarloo adversaire yi.
Waaw, xam nga man homme de défi la. Man même bi may football noonu laa meloon. Donc fi ma jaar football fa, donc dem naa ba nekk président équipe ba, nekk naa équipe président équipe départementale. Maanaam man fu ma jaar def fa kii, football naa goney tey, yor naa jàppoo bu ndaam sa bi nga xam sa dëkk la, yor naa ko pendant 5, 4 ans comme président. Booba équipe bi dem na bay yàqu. Nekk naa président équipe départementale bu Mbacké, booba pouvoir amul, ma yor ko pendant 7 ans. Te ku ne xam na doole équipe départementale, maanaam yor ko du yëfi caaxaan. Donc xam nga loolu laa lay wax toujours, xam nga jàmbaar par exemple lépp lu mu nekk da cay fés. Man fi ma jaar ci sama parcours, ci samay maam, sama maam Ousmane Ngom moo njëkk a nekk maire de Thiès. Donc may jolof jolof tam di nit koo xamante ni bu ceddo gi dellusiwaat woon ma xeex yi. Donc kooku mooy waral toujours maanaam boo nekkee ci dara da nga cay wane jom, wane ca ngor, ba toujours dañ lay far, maanaam farale ca kanam. Parce que xeex tam ak combat, maanaam boo ciy jiital doo jiital ragal, da ngay jiital ku ñeme, ku am fit ba pare am ngor, te li ngeen ànd jàppandoo ko moom du mos a wor. Loolu dafa am solo. Moo tax maa ngi nuyu sama frère, sama sëriñ, sëriñ Galas Kaltoom Mbacké, bi ñu ko defee tête de liste département de Mbacké, élection député yi da koo gagné. Donc effectivement maa nekkoon directeur de campagne bi. Waaw, taxaw ko, taxawu ko, campagnal ko ba mu gagné. Donc loolu dama koo defal APR, sama parti, ba pare defal ko sëñ Galas, parce que sëñ Galas day suma mag, di suma xarit, te itam di nit ku baax tam, maanaam di nit ku social, ku nangoo sonn ci ay mbokkam, ku nangoo sonn ci askan wi. Donc moo tax bi mu wutee maanaam élection yooyu pour gagner ko dafa nekkoon loo xamante ni yomb na.
Lan moo tax depuis ca moom la victoire gëjee foofu, te nga gis ne Touba it ak président Macky Sall te daanaka rek gis nga ni mu demee, yaa ma ko gën a xam léegi, loolu moom ban jàngat nga ci am?
Waaw, xam nga Touba dafa nekk chef bu nu mu tuddati régime de Wade. Boo xoolee ñun du ñun ci Abdou Diouf, ku ne xam na ni sëñ Abdou Diouf ku jege woon sëriñ Abdou Lahad la, jege woon yoonu Murit, mais Ablaye Wade daan gagné Touba. Donc loolu dafay am, c'est-à-dire Murit yi boo leen wanee ni ñun sëñ Touba nga gëm, nu mu tuddati, même boo leen deful dara sax dañ lay jàppale ngir sëñ Touba. Murit noonu lay daanoo. Donc boo xoolee bi président ñëwee, ñu gagné leen Touba, ñuy continuer PDS di fa gañ foofu tam. Am na loo xamante ni chefu PDS la, mais am na loo xamante ni tam APR def na ko fa. C'est-à-dire chefu kenn amul, parce que Macky Sall kenn gënu koo gëm sëñ Touba, kenn gënu ko bëgg sëñ Touba. Lam def Touba tam amul benn président bu ko fa def. C'est-à-dire ña fa ne ñoo mën ñoo taxawul taxawaay politique boo xamante ni nii maanaam ci début ba ay xeexante, bu teyee ñu ni Cissé Lo ak saa dàgg fetalante nañ, bu subee ñu ni kee xeex nañ. Donc dañuy dem ba nit ñi dañ leen di jéppi, ba bu ñu leen di sanctionné dañuy sanctionné waale waa ji, ndax dañuy jàpp ni yéen a yem, yéen a yem. Mais tey bu fekkoonte ni nii ndem si Yàlla si ku mel ni Iba Gueye, ndaanaanu politique yu mel noonu, bu ñu nekkoon Touba représenté fa Macky Sall, mais kon nu mu tëti président da mën na gagné Touba. Mais xam nga Touba problème bañ fa gënoon a am mooy le problème de Cissé Lo, le problème de Sadaga. Ñooñu, c'est-à-dire niñ doon doxale, mënoo bëgg a lijjantiw askan bëgguñu wooteel la, yow ngay doxee noo xam ne ñi la war a wooteel sax doxuñu woon noonu ci yiw ak kii. Donc dañ lay jéppi jéppi waale, nu mu tëti sanctionné waale président.
Gis nga ne boo gisee Touba bu ñuy sanctionné ñañ fa teg la, ndax man dama gis ñoo xam ne ay membre fondateur lañ, waaye nañ leen a ginnaawal. Boo xoolee Touba léegi transhumance yi nga gën a gis ci kanam. Mën naa ji jël ñu mel ni ñoom si Abdou Bally yi, ñooñu xam nga bi ñu ñëwee ci parti bi yàggul, ak ñeneen ñeneen ñu bari ñi nga xam ne daal ñooñu la ñu teg bët, te ñooñu ñu teg ci seen kaw, saa yu ñu demee élection dañuy perte. Gis na si Abdou Bally am na lu mu fi jiite, dem na fi ay élection perte, ak ñeneen ak ñeneen. Est-ce que kon du transhumance yooyu la Touba di mere ñu sanctionné waale parti bi?
Xam nga un mot de transhumance, nit ñi dañ ciy sax jaawale. Transhumance amul, c'est-à-dire nit ku mën a liggéey réewam war nga mën a dem rejoindre ci pouvoir liggéeyal sa réew. C'est-à-dire problème bi nag na nga koy defee baax naam baaxul. Li ma la wax rek, politique imam, xam nga politique bu fekkee engagement bi ngay duggee Touba wala ba ngay duggee Mbacké pour Touba am ndox mu neex, pour Touba émerger, pour Touba am, moo la dugal ci politique.
Maanaam yaa ngi ciy jaamu Yàlla te li nga bëgg am. Mais bu fekkee say poche yi bopp ay kër yu rafet moo la ci andi, donc ba tax nga transhumé, ñu mu tuddati ñëw, mooy da ngay yàq sa bopp, da nga yàq sa bopp, ndax kenn dootu la naw, di nga yàqal ki nga da nga koy jàppale, da nga am àqatam, ndax la nga dem fexe ba këf ko ci loxo yi nit, dafa am moo xamante ni ñoo ca nekkoon di ca sonn ba dara dul dara nag ba dara am. Kon nit sax war ngaa mën a dem ci dara, comme ni nga ko waxee, un mot de transhumance, fekk fa ña nga xamante ni nii ñoo ca nekkoon di sonn, nga jox leen cër, jiital leen, tuuti la nga ci la nga li nga li nga ci war a am da nga koy am. Mais xam nga politique gu Sénégal, ñoom dañuy ñëw fekk la ci loo xamante ni yaa ko sos, yaa fexe ba tey ba dara am, ñu ñëw ni la yow mi nekk, yow mi toog, yow mi fexe nag ba lii am, siège bii ñu fi teg, yow doo ci toog, man maa ciy toog. Nga xam ne siège ba day mujj nekk en vide, ndax ka nga bëgg a def noonu am nay mbokk, am nay militant. Bu ñu ko tegul ci siège bi, ay nitam danañ ko merle. Yow ma ca toog tam, boo ci toogee dañ lay jéppi, ndax dañuy xam ni li nga toog moomoo ko.
Am naa yóbbante waa Touba yi, dañuy wax toujours ne jeunes yi jàppale woon président Macky Sall 2012 ba léegi dañ leen a seetaan, te lépp lu président Macky Sall jox ay nit ci biir Touba ne leen na àgg ci ñoom, du agsi. Loolu Touba dañ koy wax toujours jeunes yi, te xam nañ ci lu leer.
Waaw, mais xam nga kii bi li ma lay wax noonu, xam nga Touba politique ba dafa xaw a jaxasoo. Xam nga tey boo xoolee ay responsable des jeunes, jeune amul, responsable des femmes amul. Touba ay nit ñuy toppee fa ne, maanaam da ngay ñëw yow tey àll si la am xaalis, ami jeune ñu topp la, Angoloma ñëw yor xaalis ñu topp la, am Ablaye Sylla ñëw ñu topp ko, am imam ñëw yor xaalis ñu topp ko. Politique da ngay am conviction, maanaam day am koo xam ne leader boo xam da ngay moom nga àndal. Politique, ñi daan ànd ak Samba Yàlla di mag dañuy ànd ak Samba Yàlla, solee su Samba Yàlla daan ànd ak Samba Yàlla, ñi daan ànd ak Iba Gueye di mag dañu solee su Iba Gueye ànd ak Iba Gueye. Mais ñoo xamante ni lu ñëw nga ànd ak moom. Donc boo koy sédd, booy séddale sax doo xam boo leen di sédd ñooy sédd. Te sa Touba rek ngay dem gis fa ñu naan Aly Ngouille Ndiaye am na fi ay jeunes, Samba Ndiobène Ka am na fi ay jeunes, diw am na fi jeunes, ñooñu am nañ ñooñu. Mais boo xoolee imam Idrissa Seck kay, nu mu tuddati, biñ ko joxee un conseil, est-ce que fal na kenn du ko dëkk Touba? Voilà, donc man dama dul nangu li ma dëkkal kay laay jàppale ànd ak moom, waaye mënumaa jàpp maanaam. C'est ça, voilà, c'est ça, wut base nga xam ni daanaka ab renseignement généraux rek ngay doon, maanaam lu am lu xew nga wax ko ko, donc moom muy jël dala di la mosal. Loolu dafa rafetul sax ci góor.
Wala Birima Mangara ci Njaareem, yooyu dafaa xewoon daal, ñu naan base Birima Mangara ak ma ne ñii fuñ dëkk ñoo xam ne kenn xamul leen ci départ région Diourbel, nga ne man Touba laay wutee base, bàyyi sa dëkk. Loolu Touba rek la amee.
Waaw, mais xam nga nee naa la nu mu tuddati, bala ngaay ni mouvement Birima Mangara wala nga ni mouvement keneen, mais am na ñuy politique Touba, jàppaleen ñooñu, parce que boo bëggee xeeb am Mor Gay akum mbubbam, wala nga bëgg a xeeb ña nga xamante nii la fa nekku néew ñoo ko fa taxawal, sëriñ bi dem jëli keneen, maanaam ba koo taxawal kooku. Tey jii sëriñ bi li ma lay exemple bi kay doy na sëkk. Idrissa Seck kay, nu mu tuddati, est-ce nu mu tuddati, un conseil bi dugal na ci jeune Touba wala kii. Boo demoon tey jii itam, wax dëgg Yàlla, Aly Ngouille Ndiaye wala keneen ku mën a doon, bu amee lu muy séddale ay jeunes wala mu koy joxe, Jolof gëm dëkk la koy joxe, mais du la ko jox. Kon yow mënoo nekk deuxième ville de Sénégal tey jël am si Abdou Bally mu jàng am xam-xam, nga jiital ko tam, jiital ko sax ànd ak moom te gëm ko ba mu nekk dara, moo gën dem toppi jàmbur. Moom tam ka ñuy jiital tam, moom tam mu nekk koo xamante ni nii wax dëgg Yàlla, xam nga njiit imaam li ci neex mooy bu ñu reyee nag wi nga bàyyi leen ko, bu xaay bi ñëwee nga bàyyi leen ko. Mais li i bëggee daan wax pep pepet, maanaam yow li ñuy indi yaa koy gën a bëgg nit ñi. Bu poste ñëwee nga jël ko, bu xaay bi ñëwee nga jël ko lekk. Mais kooku sëriñ bi yow ay militant sax nga dul am. Waaw, ñëpp la. Un politicien imam, xanaa xamoo politicien dëgg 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 du am, du bari xaalis, du bari kër. Léegi nag boo jëlee itam ab politicien imam mu bëgg a tabax, am kër Diamniadio, am kër Nord Foire, am kër fu ne, wutal ay doomam passeport diplomate, wutal ko jabaram, wutal leen di compte, wutal leen xaalis. Mais la nga war a jox militant yi, yow moom nga jël jox ko sa njaboot. Donc est-ce que loolu moo taxoon te sa njaboot googu ñi la doon tàccu? Man gis naa benn leader bu gagné, doomam ñëw taxaw, ñëw bi jour bi mu gagné, ñu wax mu ni moom xamutoon sax ni ñu ni ko est-ce que mu ni musuma campagne, man musuma dem sama benn meeting papa, te pourtant ba ñu installé papam ba nga ñëw taxaw. Donc at loolu daal man lu may ñaawlu la mooy un leader di politique da ngay fexe ba imaam ma nga xam ne dafa toppoon ci yow, lu mu amutoon mu am ko. Imaam mi nga xam dafa toog këram sax te yor diplôme tam leer ni la, mais comme le cas de Mbaye Jacques Diop, le cas de Iba Gueye, ay kii dëkkoon Kaolack, waa ji nu mu tuddati, Ablaye Diack, Mais ñooñu boo demee léegi fii da ngay gis ay cité Mbaye Sakh Diop, Iba Gueye Mbacké duñ ko fàtte ba tey. Donc loolu mooy un politicien. Iba jaay na këram def ko ci politique. Iba Gueye nekk na ministre des jeunesse des sports, nekk na ko ba daanu, ba PDS daanu, kër baayam la dëkk, amul kër. Fii gone goo fi nommé tey poste ba nu mu tëti 6 mois mu tabax kër, nu mu tëti wutal jabaram kër, wutal. C'est-à-dire boo gisee réew mi parti yi bari, imam, parti yi ni mu baree kay yëf yi daraa ngi ci.
Noo gisee local yi ci Touba, conseil départemental bi, Benno Bokk Yaakaar ñàkk ko, Matar Diop moo nekkoon tête de liste bi, Dame Diop daanu ci Diourbel.
Waaw, xam nga loolu moom, loolu man wax dëgg yàlla moom ab politicien la dul, ku dul politique la dul bett, mais man wax dëgg yàlla loolu bettu ma woon. Waaw, non, bettu ma, bettu ma, bettu ma, mënoon naa teg sama loxo ci. Non, xam nga du problème de Matar. Gis nga imam, gis nga un match de football, maanaam da ngay am équipe, def sélection. Boo defee sélection, def hivernal. Boo defee hivernal, commencé def séance de entraînement, tak tak de jeu, nangam nangam. Mais mënoo jël benn nit rek xëy suba. Mais investiture yoo looloo ñu investiture yi looloo ñu daane. Mënoo xëy suba rek ni nit ki demal jiite, demal jiite, demal jiite nu mu tëti barab sàngam. Te kooku tey boo doon xool ay màggal ak ay yu bëree bëri ak i footballkat, maanaam jaar na fa te mosu cee def ñaar dërëm, kenn mosu ko ci sax ci loolu. Nga xëy suba ni ko jiiteel, jiiteel ma ñooñu, sëriñ bi da ngaa bëgg a gañ la sa bopp. Matar leader bu ñu naan Moustapha Cissé loolu la doon àndal. Moustapha ma ko ëppoon doole sax, ëpp koy moyen, da daan dem élection Touba di ko ñàkk. Léegi tey boo demee ba nu mu tuddati, te Moustapha lam def Touba, wax dëgg yàlla, ci alalam def ko ci dooleem, bien vrai que ay waxam bari na, coowleem bari na, mais nangoon naa joxe ci dooleem, nangoon naa joxe ci alalam, bëggoon na tam ndam te dañ ko daan gañ. Donc boo ñëwee nag xëy suba nu mu tuddati jël Matar, préparé woo ko, moom it préparé wul boppam. Maire yi signé nañ ma rek ay signature. Xam nga problème bi mooy commune, xam nga li lay wax ni ba département Mbacké 14 communes yooyu ngay wax, communes yooyu 14 yëpp bu ñu la wooteelee, benn bureau de vote bu nekk Daaru Xudoos Touba moo ëpp 14 communes yooyu, waxuma laa yoo ca des. Donc boo mënta ministre électorat Touba naan département mën nga koo gagné, sëñ bi da ngay daanu. Loolu mooy problème bi. Xam nga Jurbel, xam nga Daam Jóob moom la ko daane mooy, xam nga Jurbel moom la fa am kenn xamu ko. Dama la wax ni gis nga bawol bool yi, na ma yàlla baal ci jégal ma, man fa laa bokk, mais dañu doy waar. C'est-à-dire ñiy ànd ak yow ñoo lay pàdd. Xam nga loolu dafa dangereux, maanaam ànd ak yow ba pare bëgguma nga gañ.
Est-ce que daam doon na leen jëriñ ndax moo yore emploi tamit Tidiane ya?
Non, waxuma population Jurbel ba, mais gañuñ Daam Jóob kese. Ñaata directeur général la fa ne? Ñaata ñoom ñëpp a nga fa, ak ña sant Jaane xawma femme kii Ayda Jaane xawma, ñooñu ñëpp a nga fa. Xanaa ñooñu ñëpp wax dëgg yàlla ku ci ne boo amee électorat Dame Diop bu amee 3000, ku ne am nangam, ku ne am nangam, bu ngeen ko boolee gagné.
Oui, avant élection yi gis naa Fat Diané def ay tournées yu bari nan day financer ay nit, waaye ndaal élection yi wane na ne nit ñi amuñu sax ñaari nit.
Nit ñi dañoo nekkul foofu imaam. Xam nga li ma lay wax ni la politique gars yi dañ ko def wutum xaay ak métier. Xam nga boo ñëwee président jox la 100 millions yow englobant nu mu tëtti période campagne, xam nga 100 millions yi xam nga lan la pré campagne la. Gis nga politique da ngay am base ba pare. Mais boo toogee bañ ni élection nga ni da ngay jox nit ñi xaay ay financement pour ñu wooteel la, mais ña ngi koy jox ñooy jël xaay ba lekk ba pare duñ la wooteel. Man mën naa laa jox benn exemple. Am na maire boo xam ne du ma tudd turam, am na ku doon def ay financement Grand Yoff, ki doon xëccoog moom, xam na lay def bu nee dañ koy jox 100 000, mu financé leen 1 million. Maire bàyyi woo ji ay jigéenam jox leen 100 000, leen dem leen mu jox leen, mu jox leen. Donc politique stratégie la, maanaam politique da ngay am base bi téye ko ba pare, mais mu leer na yow tey 1000 voix yi dañ lay woteel, yaa ko moom, mi ngi sa loxo. Léegi yeneen 1000 yi lay wuti, loolu ñooñu ngay war a financer wala nga jéem leen a convaincre. Mais am mënoo dem di campagne, amoo base politique, amoo jeunesse boo xamante ni tey exemple tey ku mel ni Matar tey nga ni ko woon tey dajaleel kii nombre de jeunes yoo xamante ni 4000 wala 5000 wala nangam, dajaleel ma ko, dajal ma tant nombre de jigéen, base politique comme ni koy bëggee amee woon ak ñooñu. Donc boo ko amul, sëñ bi bëgg ni da ngay jiite nit ñi, doo gañe.
Foofu sax bëggoon naa la fa laaj Abdou Lahad Ka moom, yéen ñaar benn ngeen. Noo gisee moom fi mu ne nii ci local yi nga xam ne daa nekk fi mu ne nii moom kenn falu ko, te fi mu ne léegi léegi jëlaat nañ ko teg ko fa, ndax marron bees ba moom blanc ba moo jàll, mais fi mu ne tegaat nañ ko fa kooku.
Loolu man damaa jàpp ni ñi koy def sax dañoo xaw a doy waar. Xam nga Touba moo wut tam vote, comme ki ñuy fal dañ koy installé rek ni la yaay nekk maire, waaw lu fa jar wote, dañu wante dëgg imaam.
Kon de ñu ko organiser lañ war a waxal nag, ndax fi mu ne nii nee naa koo xam ne falu ñu la, dëkk bi falu ñu la, ñu teg la ci kanam nit ñi.
Xam nga Abdou Lahad Ka Ay carte da koo falul, marron bees falu ko, bulletin bilan falu ko. Sëñ ba moo ko doy ci dëkkam, mu ni ko toogal ma garder la sama mairie. Te itam maanaam fekkuñ benn sagaru nit rek buñ for ci mbedd mi ni ko kaay kaay jiite mairie bi. Laat am na ñu fa nekkoon xalifa, ñu fa jaar, ñu ko proposé woon mairie bi te jëlu ko. Mu yor muy liggéey ba am teraangaam di ci faji soxla avant muy nekk maire, di faj ay soxla nit ba ni mu nekkee maire di faj ay soxla ay soxla.
Kon gisoo ne waroon naa démissionné sax ne non, ren doy na?
Non, xam nga démission, xam nga démissionné, imam, man tey Macky Sall mën na maa def lu ma neexul ma démissionné. Mën ngaa def lu neexul Macky Sall mu dàq la. Mais Laat Ka ab taalibi la, sëñ Sidi Mbàkke di sëriñam, ñu jël mairie ba dénk ko ko. Est-ce que Laat ngorom may na ko mu dem naan sëñ ba nu mu tëdd li ma dégg du ma ko jël?
Waaye bu ñu la déggee ab dëkk nga def fa ñaari mandat di fa dara, léegi sa ngor wuru laa may ngay continuer rek ne.
Xam nga imaam, damaa bëgg maanaam gis nga Touba, loolu mooy problème ba, maanaam dañuy bañ imaam rek bañ la.
Laat ko du question bañ de, waaye ñoo xam ne nag deful dara di ndax nag daa jiimul dara nag.
Xam nga tey boo xoolee Abdou Lahad Ka, premier adjoint maire ba moo ko dàq jàng am déet ci tubaab ak lépp, muy Cheikh Abdou Mbacke Gaynde Fatma, du jàngkat bari xam-xam, du doom sëñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma. C'est-à-dire li tax ñu jël Laat jiital ko mooy Laat dañ koo dénk. Xam nga Laat moom falul boppam, warul di campagne ni nañ ma jox mairie. Ñi wër di campagne ñëpp dañoo wër di campagne ni nañ ma jox mairie, mais Laat moom leer na ko leeral Yàlla ne mairie ba ñu wooteel ko day toog ca mairie ba, ñàkk a wooteel day toog ca mairie ba. Parce que nu mu tuddati du mairie Touba du lu ñuy woote, lu ñuy dénkaane lay doon. Talaa Mbàkke kay baayam nekk na xalifa jox ko mairie ba. Sëñ Saliou nekk na fi xalifa jox Cheikh Béthio mairie ba, moo ko doyoon. Donc liñ la dénk ak li nga xeexal sa bopp ba am ko bokkul. Ndénkaan ci sab sëriñ mën la am na ñoo xamante loo xamante ni sax boo ko dee xool, man c'est sûr que ni Laat mairie ba da koo sonal. Man xam naa loolu, man leer na ma ni mairie ba sonal na ko, mais comme ndigal la kilifa dénk ko, est-ce que mën naa xetti ndigal koo xam ne yow ka la dénk mairie bi bon la woon yendul ci naaj wi ba ngoon bu fi jógee, wala jëlal gopp bi dem ci àll ba bay bay bu fi bul ñëwati sax Touba dootoo fa ñëw? Kooku bu la dénkee dara, est-ce que am nga droit xëy suba ni loolu liñ ma dénk du ma ko jël? Donc loolu mooy problème bi. C'est-à-dire boo xoolee Touba dafa nekk la ville, maanaam li ville spéciale di dëkkub sëñ Touba, di titre foncier yoonu sëñ Touba. Tey am na loo xamante nii lu mën a valider, luñ mën a valider Dakar mënoo ko valider Touba. Da ngay xool Touba ñaata màggal la fa ne, ñaata. Te itam boo xoolee ña gën a influence Touba di sëti sëñ Touba, muy Cheikh Bass moomu, muy sëñ Abdou Fatah, ña gën a influence Touba di sëti sëñ Touba. Maanaam tey jii tey boo fekkoon Touba dañ koy séddale, ku ko séddale jox ci seen part, Laat lañ àndal kat. Parce que bu ñu àndoon ak moom, bu ñu defee dajaloo dem ci xalif ba ni ko na fi jóge, fi jóge. Kon waaw, loolu mooy affaire bi.
Jërëjëf Omar Ndiaye, xam naa dinañ amaat jotaay yu yaatu ndax li ñu war a wax maa yow xajul ci journée. Fi ñuy tëjee kàddu yi ñëw nañ, gis nañ ban xalaat nga am ci développement Mbacké, ndax gis nañ ne Mbacké moom bëri nay jafe-jafe na.
Waaw, mais xam nga développement Mbacké moom mi ngi ci na ko ni ko maire sortant bi bàyyee. C'est-à-dire am na ay jéego yu mu ca def, c'est-à-dire defaraat nañ marché ba, am na ay financement yu fa am. Mbacké tey boo fa jaaree, wax dëgg Yàlla, nga jaar xool tëli beeg xool tabax yi ni ñuy tabaxee, nga xam ni am na changement. Boo ko waxee, boo ko waxul, c'est-à-dire ay nit, ay bailleurs de fonds fa ne, ay commerçant, ay ñoo xamante ni ñi ngi dongi def ci économie commune ba, di fa tabaxi kër, yor seeni yor fa ay biens. C'est-à-dire développement ba mënta weesu lu dul ña fa nekk ànd nekk benn, c'est-à-dire takkaloo kenn ku ci la nga bëgg, boo ko bëggee sa morom bañ ko soxla. Yow mi nekk maire, population ba ak dëkk ba na nga la accompagner, parce que nekk maire taxul nga mën a defar ab dëkk. C'est-à-dire dëkk ba dañuy ànd yow, état jàpp ci pour dëkk bi dëkk ba mën a dem. Ak ñàkk gi ñàkk Dakar, donc boo xoolee ñàkk gi ñàkk Dakar tey, am na ñu bari ñoo xam ni mooy Ablaye Diouf Sarr. Xam nga Ablaye war naa xoolaat boppam, parce que boo pertoon Dakar bañ a perte Yoff, mais boo pertee Dakar perte Yoff, am na virus bu la dugg boo xamante ni te itam Ablaye Diouf Sarr mérité wul loolu. Man wax dëgg Yàlla, du sama xarit, miinante wuñ, mais mérité wul loolu, parce que liggéeyam wax dëgg Yàlla ci santé li mu fi def mérité wul doon xëccoo di ñàkk. Kon APR war nañoo xoolaat seen bopp, coalition bi tam war nañoo xoolaat seen bopp, parce que damaa jàpp ni coalition Benno Bokk Yaakaar bi Moustapha Niass ne, Idrissa Seck nekk fa, Parti socialiste nekk fa, APR nekk fa, mouvement yi nekk fa, nga mën a perte. Am na wax sanction yi am ak liste parallèle yi. Maanaam xam nga li gën a bon ci àdduna, imam, mooy président de la République toog jiital Xaadim, nga ne ko waaw te gëmoo ko, mais da nga naan déet. Man biñ jiitalee Gallo Ba Mbàkke te gëw ma ko, damaa toog Dakar, duma ko campagne, parce que wu ma li nga jiital. Ngor googu nit ñi dañ ko war a am ak courage boobu. Gëmoo lii, bu ko topp, bu ko campagne, parce que gëmoo ko.
Ëllëg bu amee résultat nga taaj nu mu tëti, nga xam ni ña ko fal amal na leen résultat. Boo amul résultat, nga xam ni la nga doon wax, la nga taxoon nga bañ yow dëgg la. Mais nekk màggatu pël rek mi maa ngi yow maa ngaa niwul yow, loolu di fi gor sax. C'est-à-dire nit da nga war a gëm que ni dañoo jiital Xaadim, gëm nga ko, nga ni d'accord, engagé wu na, futteeku dem xeex yi. Mu leer ni Xaadim mii ñu jiital, yow président boo ko jiitalee, man du ma topp ci ginnaawam nu mu tuddati. Mais xam nga ni ab parti boo xamante ni Mbaye Ndiaye, Amadou Ba, xoolal Alioune Sall nañ ko def Guédiawaye, xoolal Moussa Sy nañ ko def Parcelles, loolu mooy lu rafet, loolu rafetul. Xoolal ni ñu def ñoom Lat Diop, mën nga jël boole kàngami nu mu tëti parti bépp ñu sanctionné leen, mooy seen biir lañ sanctionné te parce que koo ci jiital moroom d'accord ci. Koo Macky Sall mii ñu àndal sax nu mu tëddati, am na ci ñoo xam te tey bu ñu ko tëroon ñu rey ko tey. Mi ngi wax léegi léegi ko mel ni ay Mahmoud Saleh, ab directeur de cabinet Mahmoud Saleh, pas boo xam ne lépp am léppam ay dil la. Donc nga def ko ab directeur de cabinet, ban apport la mën a andil? Ah, tey njabootu APR bu ñu tasaaroon moo leen war a dajale. Tey am na loo xam Macky Sall bu ko mënutoon moo ko war a, mais moom mooy tasaare nit ñi sax far. Liste parallèle yii sax am na ci liste yoo xamante ni nii bu dee yu Mbàkke yëpp moo ko coaché, moo ko coaché. Donc loolu ay ñoom Mor Ngom ni mu mel ak président, am na ci ñoo xamante ni nii dañ naan waaw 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 waaw, gëmuñ sax loolu. Parce que nekkoon nañ ministre, yor poste bu baax, Matar di leen dal, waa ji dil na leen, def na leen ministre conseil, dañuy maslaa noonu rek, mais buñ tëroon waa ji ñu rey ko, te loolu baaxul. Loolu baaxul. Booy ànd ak nit da ngay ànd ak moom, bu la joxee ceeb nga xam ne ceeb la la jox. Waaw, bu subaa même bu nangoob ceebam, jàppale ko, gën koo jàppale sax, xam ni nu mu tëti joxoon na la ceeb. Maa ngi tam remercier ku mel ni Amadou Makhtar Cissé, Makhtar Cissé nga xam ne nekk na directeur de cabinet, nekk directeur général douane, nekk yor Senelec doxal ko. Ñu mel noonu, kàngam yu mel noonu, ba pare mën seen base dara. Président na jéem a xool ñi nga xam ni mën nañ dara, mu ànd ak ñoom. Ay nit yi démbam ak ñi mënul dara te nekk nit yi démbam nag tam, bu mu leen sàtt, bu mu leen fàtte, na leen jàppale. Waaye ñoom it nañ xam ni réew mi nekkul ni APR moo gagné rek man damaa war a yor port, wala APR moo gagné damaa war a yor kudd, wala APR moo gagné wala damaa war a yor ministre. Te buñ la ko joxee mënoo ko, sëñ bi da ngaa war a jël lañ la jox, doyloo ko te xeex, te xam ne liggéeyloo Macky Sall, réew mi ngay liggéeyal comme niñ Macky liggéeyloo Macky Sall. Noonu laa gis affaire bi.
Jërëjëf mbokk yi, mu nekkoon monsieur Omar Ndiaye Angloman, nekk ci cabinet président de la République, di fa liggéey, di doomu Mbacké, di doomu Mbacké, di membre fondateur nag APR. Ba mu ci nekk boobu département ba kenn nekku ci, ndax Dekkal Ngor 2009 métti woon na. Mën naa ne bu ñuy wax parti bi ci département Mbacké, monsieur Omar Ndiaye Angloman moo tax ñuy wax. Moo tax tey kon mi ngi ci cabinet président di fa liggéey liggéey bu rafet, ànd ko ak ñi nga xam ne ñëpp ñi ngi wër président. Su ko defee mu nekk itam nag doomu Touba, doomu Mbacké, vraiment nekkoon itam liggéeykat avant alternance 2012 bi. Su ko defee kàddu yooyu tàggoo, dinañ amaat jotaay yu yaatu si monsieur Omar Ndiaye.
Waaw, maa ngi am mbégte rek comme ni ma ko commencé woon, ak contentement mag, di sant télé bi ak Naasi. Maa ngi koy maa ngi ci kontaan bu baax, di ñaan suñ borom Yàlla te tam day dem gën koo kawel, mu dem ba mel ni canal ak yenn site yu gën a kawe. Di wax ni fii ma toog tey ak couleur vert tam bu jànj bii nga xam ni couleur l'islam la, couleur diine la, ba pare Cheikh Amadou Bamba di ko gérer muy Cheikhouna. Donc loolu man mbégte laa ci am, bi ma dugg see mbégte laa ci am, ni ma toogee di wax tam mbégte laa ci am. Kon boo fi génnee di dem tam, Yàlla na fi Yàlla wàcc yiw ak yëkkatiku ak yaatal gu yaatoo yaatu. Di wax tam yow tam mi ma fi indi, invité ma, di ku rafetlu sa xam-xam, ku rafetlu tam sa diine, ku bëggul sa lu baax tam te nangoo téye sa nit. Ndax wax naa la ko tey ñuy waxtaan noonu, xaw ma woon sax dinaa ñëw ci émission bi. Man la sama ànd ak yow nekkul ànd boo xamante ni nii ànd jox-jox la, maanaam bu ma yow bu ma la defalul dërëm te mënoo maa bàyyi. Loolu mooy ànd bu sincère. Wax naa la ko tey te xaw ma woon sax danañ daje ci émission bi. Yow it maa ngi lay sant.
Maa ngi koy wax sànq ma ne ko yàgg nañ, daanaka daanaa jógee fii weekend dem dugg Mbàkke, def këram 3 fan tundi ñëwaat suñ kër sax du ma fa àgg.
Mi ngoog. Donc maa ngi lay sant bu baax, di la gërëm, di am mbégte, contentement bu mag. Li ngay liggéey ci diine, di ko liggéey ci lislaam tam, Yàlla jàppale la ko. Parti bii ñuy wax sëñ Cheikhouna, moom mii ab imaam la, di sëriñ, daj na ci loo xamante ni nii sonn ci pour Macky Sall falu, ñoo xamante ni am na tey ñu ci am teraanga ñoo xamante ni nii moom amu ko ci, waaye ba mu koy def tam leer na ma ni réewam, parce que xam nga réewam a taxoon mu ko def ak dëkkam. Kon maa ngi sant ñëpp, di leen gërëm. Cheikhouna, wasalaam.
Jërëjëf mbokk yi, kon ñi doon suivre Nassirou TV, dinañ amaat beneen jotaay. Waaxiru daxwaana an alhamdulillahi rabbil alamin.